Ci nañ leen ci nuyu yi ñu leen daan nuyoo, mbégte la ñuy am saa su nekk dekk ak yéen nag fii nga xam ne mooy Galaxy TV International. Maa leen ko digoon, dige bor la ate bor fay. Nee naa ne atum 2021 nag dina mel ni rek sabaru wallax jaan ci fii ci biir Galaxy TV International. Ndeya lañ koy wax, Sista Ndeya la DS. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen ñaanal tey sàkkuwaat ci ñoom ñaan bu baax a baax, di ñaan mbas mi ne ci réew mi suñu borom jëlee ko fi rek. Képp koo xam ne da nga ànd ak tawat wala nat, yal na ko borom bi teggi. Yow mi nekk ci prison, yal na la fa suñu borom jëlee ba delloo la sa njaboot, moo xam ne ku safaanu lool wala ku baax lool, ndax kasa umpul kenn. Di jaaf ñëppal ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, tawféex, mucc ak muccule. Maa leen ko digoon muy jàmbaar ji. Jàmbaar ji nag nee naa la jàmbaar yi fàkk tëdd yaa ngi ci réew mi bëri fi lool. Jàmbaar yi l'école yaa ngi fi, jàmbaar yi marché yaa ngi fi, jàmbaari hôpital yaa ngi fi, jàmbaar yi tool. Tey nag dañu fas yéene dañoo ànd ak yéen ci jàmbaar yoo xam ne macha allah wàllu wu nekk rek xëy na loxoom soobu woon na ca. Du ma leen ko présenté, moom moo leen di présenté boppam. Waaye ci noonu rek dañuy jaajëfalaat bu baax a baax ki nga xam ne mooy suñu jigéen. Ñu ngi yenu baan, ñu ngi yenu bool, ñu ngi def lu nekk ngir daw ñi nga xam ne ñu ngi ci jaayum ndékki yi. Yow mi nga xam ne sax menuisier nga, mécanicien nga, ku nekk rek am nga wàll ci biir jàmbaar ji. Ndax jàmbaar ji nee naa la képp koo xam ne rek da nga yeewu di dóor waar, gëm sa bopp lool, bañ ku la ñàkkal fayda wala bañ ku la ñàkkal fulla rek moo ko tax a jóg. Ñu ngi nekk nag fii ki nga xam ne mooy Pikine Texaco. Comme ni ma leen ko waxee rek, du ma ko présenté kenn, moom laay bàyyi mu présenté boppam. Mu nekk koo xam ne suñu jàmbaar la lool, macha allah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Mbaa am ngeen jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Yàlla na sant yàgg.
Yéen am tawfeex.
Sant alhamdulilah.
Ñu ngi lay ziare bu baax.
Naka liggéey bi?
Sant rek.
Daa mel ni këri Baye Fall laa ñëw nag.
Waa kër Baye Fall la, est-ce que nga kay no fii la.
Waaw, këri Baye Fall moom macha allah, boo ñëwee rek dañuy daloog ziar.
Waaw, këru Cheikh Fall café Touba gaa ngi xel ñu naan.
Mu ngoog, comme ni ma leen ko waxee woon rek léegi ci njëlbeen bi, muy ki nga xam ne nee naa leen jàmbaar la lool, nekk ci waar bu nekk nag de comme moom rek dañ koy bàyyi mu présenté boppam. Ma daal di koy ziar bu baax a baax, ndax naa la bu nañ boo duggee kër Baye Fall faw nga ziar ki nga fa fekk ci biir kër gi. Cheikh bi, maa ngi lay ziar bu wér a wér.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax. Mbaa am nga jàmm?
Am naa jàmm, mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi lay ziare ba sant Touba baax a baax.
Ah, Yàlla na sant yàgg.
Amin alam amin amin.
Moom nag dama koy bàyyi rek, moom mooy présenté boppam. Xam nga nag dañ naan lu yëngu lu ne lu ko yëngal ko ëpp doole. Am na koo xam ne dañ koy présenté, am na koo xam ne mooy présenté boppam. Moom mooy présenté boppam. Tur bi nan la?
Cheikh Faye.
Cheikh Faye.
Waaw.
Cheikh Faye ñi naan Ndongo Lo.
Waa ñaan Ndongo Lo, waaw.
La moo indi turu Ndongo Lo déjà?
Non, jamono yi may dund làmb moo tudd bopp Ndongo Lo.
Moom nga tuddee woon Ndongo Lo.
Waaw.
Mu ngi noonu, nee naa leen loxoom bu loxoom a nga ca lu ne, lépp dugg na ca. Tey ci wàllum jaay yàpp lañ ko fekkee, comme ni ko waa ji di waxee rek, nee na ab ngéwal foo ko fekk day bëgg capp teen. Ñoom nag fu yàpp baaxee ñoo ko jaay, fu yàpp duufee ñoo ko jaay, boo lekk set ak sell nag ñëpp xam ko ci wàllam bu baax a baax. Cheikh, sa jaayum yàpp kañ la commencé?
Depuis vers ay 2004 yooyu.
2004.
Waaw, 2004, waaw. 2004 laa commencé jaay yàpp. Mais moom laa mujjee def.
Moom nga mujjee def.
Moom laa mujjee def.
Ci li njëkk, Cheikh lan la njëkk a def?
Lu njëkk mooy Cheikh 93 papam génn àdduna.
Ndeysaan.
93 94. Ñu joxe ko benn village bi ñuy wax Kër Koli. Muy sàmm.
Muy sàmm.
Muy sàmm na ay nag. Di faan ci àll bi. Dem faan gétt. À 2000 2002. Cheikh ñëw Dakar.
Cheikh ñëw Dakar.
Waaw, nekk menuisier.
Nekk menuisier.
Nekk menuisier, waaw.
Mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Cheikh nee na moom dem na Dakar rek ñëw fi nekk menuisier, waaye lu njëkk loolu nekkoon na koo xam ne da daan sàmm ay xar ak ay nag. Kon nag bu ñuy wax jàmbaar, yaakaar naa ni jéggaane wuñ, Cheikh mii mooy jàmbaar dëgg. Cheikh, bi nga ñëwee ci menuisier ba nga fa jógee, ñaata at nga def ci menuisier bi?
Def naa fi ay 3 ans, jóge si 3 ans yi dugg ci làmb ji.
Doog a dugg ci làmb.
Dugg ci làmb ji,
Lan moo la inspiré woon ba nga dugg ci làmb?
waaw. Bon, bëgg a tekki, bëgg a dimbali parents yi ak situation bi ni mu demee woon.
Bëgg a tekki. Dafa mel ni nag Cheikh, loolu dañ koy faral di dégg ci mbër yëpp, bëgg a tekki, bëgg a dimbale waajur yi.
Waaw, parce que tubaab daa wax ne ki nga xam ne nii dafa judd si alal, bu defee sport mën na bañ a réussir. Mais ki nga xam ne nii judduwul si alal, mais bu defee sport day réussir, parce que day xam li mu bàyyi ginnaaw.
Day xam ne mu bàyyi ginnaaw.
Waaw, loolu moom loolu motivé ma dugg si sport.
Moo taxoon nga duggoon ci sport.
Waaw.
Làmb ji ñaata temps nga ci duré?
Waaw, xam naa si duré ay quelque temps nag.
Ay quelque temps.
Waaw.
Def nga ci ay combat yi jéggi dayo.
Yu bari.
Ah, ban moo la ci boo xam ne marqué na la ci bu baax a baax ci combat yi?
Waaw, mosuma. Combat bi ma marqué mooy sama diggante ak Matar.
Sa diggante ak Matar.
Parce que Matar mosul daanu.
Musul daal.
Man tam mosuma daanu.
Ah,
Mais ñëpp dana wax ne mooy daan.
mooy daan.
Mais su may dama wax bu garaaw, fekkee liggéey naa sa kër baay, Yàlla na Yàlla may ndam.
Macha allah.
Loolu moo nekkoon sama cimikaay.
Kon li ñuy wax kon yow gëm nga niñ naan liggéeyu ndey añun doom.
Demul benn sëriñ. Bien sûr, waaw, dund naa ko.
Li ñi nga xam ne dañuy dem di wuti sëriñ, kon yow jàpp nga ne yaay ji mooy sëriñ bi njëkk, mooy paye.
Mooy pay. Waaw.
Cheikh, ginnaaw làmb?
Ginnaaw làmb def na frigoriste.
Def nga frigoriste.
Waaw.
Eh waay daw samba.
Quelque temps doxut.
Quelque temps doxut. Nga daw.
Waaw, ñu bàyyi ko dugg si boucher bi nag.
Dugg ci boucher bi.
Waaw, dugg si boucher.
Dafa mel ni Cheikh day laal bu xawee dëgër mu bàyyi wuti leneen.
Waaw.
Du toog di calculer naan naa fa xaar dina ñëw.
Du ma ko fa xaar, non, du ma ko fa xaar, dama wut leneen lu gën a gaaw, parce que parents ñu ngi toog di la xaar.
Du gën a gaaw.
Njaboot wër la.
Waaw, njaboot wër la, kon ñun yàkkamti la, waroo taxawaalu fenn.
Waaw, waroo jàdd bopp koñ de.
Déedéet.
Waaw, loolu dafay am.
Borom kër du jàng métier.
Borom kër du jàng métier.
Déedéet.
Lu muy teggi nu xam nga ñun gone léegi dañu xaw a ñàkk dégg wolof.
Waaw, bu tax borom kër du jàng métier, yow temps bi ngay def di jàng métier, nekk borom kër, war a xëy joxe dépasse, ndox ak courant war la. Non, non, da ngay dem business lu la tekki loo.
Dem lu la tekki loo.
Waaw.
Ba léegi nii boucher bi bu doxul. Mën nañu sax mu ngi dox ndax Sénégal ku jëndul jën yaa ngi jënd ndawal.
Yaa ngi jënd yàpp, waaw.
Donc da nga koy boole leneen wala ci moom rek nga nekk?
Non, exactement, fi nekk moom rek laa def.
Ci moom rek nga nekk.
Moom rek laa def, waaw.
Moom rek nga jox lépp.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Léegi yan jafe-jafe ngeen ci jànkoonte? Parce que dañuy dégg parfois ñu leen di joxoñ naan boucher yi dañuy dem jaay yàpp yoo xam ne dañuy dem Seras fekk yàpp bu fanaan ñu jënd ko, wala nag bu métti, wala yàpp fas sax ji ñoon nañ leen ko fi. Yan jafe-jafe ngeen ciy jànkoonte ba fet?
Waaw, loolu mënul ñàkk si liggéey boo gis, parce que li nga gëm am na ko xam ne gëmu ko.
Dëgg la.
Kee gëm lii, ki gëm lii. Boo gëmee yow sa alal ji nga yor nga war ko jox sa papa mbaa sa yaay mbaa sa njaboot pour ñu lekk ko mu rees ak jàmm, waaw, war nga mu xool lu leew nga koy def. Man loolu laa gëm quoi.
Loolu nga gëm.
Loolu laa gëm.
Ban heure ngay dem Seras?
Waaw, 6 heures du matin.
6 heures du matin chaque jour?
Chaque jour.
Lundi ba dimanche?
Lundi ba dimanche.
Wàcc ban heure?
Wàcc 7 heures.
Wàcc 7 heures. Jàmbaar dëgg, nee naa la noonu lay doxee, da ngay teel a xëy guddee wàcc. Gis nga nit boo yoree njaboot rek da ngay xool la nga xam ne baax na ca njaboot ba. Cheikh wax na ko léegi léegi, nee na nan lew boo ko lekkee mu rees ak jàmm. Yow ñi nga xam ne dañu nekk ay boucher di def ay njuuj njaaj, lan nga leen di wax?
Loolu bi njëkk mooy seen éducation la.
Éducation.
Éducation de base. Yar bi mooy base bi.
Mooy base bi.
Waaye seen parents yi leen yar ak ñu leen yare, loolu mooy base bi. Moo tax boo génnee rek, ah, loolu fëkk day yomb.
Day yomb.
Mais bu base bi baaxee, éducation bi baaxee, maanaam fëkk du la yóbbu.
Cheikh, ci foofu nga laal, man fa laay dellu si waat tuuti, mooy éducation de base.
Waaw.
Parce que dañu gis éducation de base xëy na dafa manqué, duñu joxañ kenn nag, ba ndaw ñi sax ñu ngi gis léegi même bu état tegee ñu teggi. Yow lan nga leen di dénk ci éducation de base boobu, ci soit ci parents yi la wala ci ndaw yi la?
Si ñaan ñëpp la. Parce que doom yaay dina xëy, doom bañ a gont.
Dëgg la.
Waaw, maam xale bu jooy moo gën mag bu jooy.
Mag bu jooy.
Boo amee sa doom da nga koy yar. Yaa ngi dégg, bañ a basé si yenn yi. Xam nga li gën a wóor mooy ñaq jariñu.
Ñàkk jariñu.
Man loolu laa gëm. Ñaq jariñu. Parce que Yàllaa ngi fépp.
Ñaq jariñu. Dëgg la.
Boo xëyee jàpp julli ñaari rakka, tal soxla sa borom, demal sa yoon.
Dem sa yoon.
Li des Yàlla moo ko yor.
Kon ñi nga xam ne dañuy ñoom dañu rek jël seen àdduna teg lépp ci fëkk alalu jàmbur, ñoo ma wax jooju.
Waaw, parce que ñaari biir moo am. Ñaari biir moo am. Sa biir bàmmeel, loolu yaa koy liggéey. Mais sa biirum Yàlla moo ko yor. Demal rek.
Yàlla moo ko yor, demal rek.
Yàlla moo ko yor, waaw.
Yàlla moo ko yor. Nga nekk nag biir Pikine.
Waaw.
Nan nga dundee jaay mi ak say naataangoo ak say dëkkandoo?
Waaw, njaay moom xam nga da ngay négocier rek ba encaissé li mu yor.
Waaw.
Nga jox ko li ma yor, noonu dong la, njaay noonu la.
Naxante la.
Waaw, naxante la rek.
Loolu la de.
Naxante la, waaw. Léeg-léeg nga dégg baat ba naqari, parce que léeg-léeg nga gis koo xam ne day mere këram, bu ñëwee la koy sippi, yow jaaykat bi. Xam nga koo xam ne ni énervé na, bu ñëwee la koy sippi. Yow négocier rek ba encaissé li mu yor, mooy xaalis bi moo la ñor, nga jox ko li mu jox mu dem.
Léeg-léeg doo leen am problème ci comme bu ñu yokkee, ñu ne yokk nañ ndawal tey. Nga xëy suba rek war a ñëw jaay loolu.
Dañ ci am problème, waaw.
Da ngeen ci am problème bu Duñ la gëm.
Parce que nga xam ne duñ la gëm. Duñ la mën a gëm quoi. Mais il faut client yi dañuy wër taabal, di wër, di wër, di wër.
Ba daj.
Après dañuy daj, dañuy xam ne carrément prix bi moo am.
Yéen seen yokkute ci nan lay aajowoo si yokkum ndawal beeg yooyu?
Day fekk manque am.
Manquant am.
Waaw, manque am, comme fan yii passé oto yi grève nan, camion yi. Nag duggul Ndakaaru. Loolu mooy njëkk indi problème bi. Bu nag amul moom, gars yi dañuy si yokk seen i bagage.
Dañuy yokk bagage Waaw, d'accord.
Loolu la, waaw. Manque la doon, waaw.
Mais doo fi dégg léeg-léeg client di jaay ba si yàgg mun la dimbale ma sa caas yi bon yi nga ma jaay.
Am pagaay. Bu ma jaay
Comme jóobee ne xam nga dañu xaw a bëgg ndaw ba loo leen jaay duñ ko gëm.
Bu ma jaay yàq, bu ma jaay graisse, te lépp am na si nag bi.
Te loolu mënoo ko bañ a jaay.
Déedéet, mënul ñàkk.
Mënul ñàkk.
Mënul ñàkk, moo tax na négocier rek.
Ñu négocier.
Waxtaan rek, waxtaan rek.
Cheikh, sa bàyyim làmb la moo ko indi?
Suma yaay.
Sa yaay.
Waaw, parce que bu combat mosee taxaw, ah bon, day am tension bi day yéeg. Waaw.
Émotion bi.
Waaw.
Attanu ko.
Attanu ko, tension bi day yéeg, même pas balaa combat bi jeex du mën a entrer hôpital deux fois. Ma xam ne ki tax may sonn daal ne comme que lii la koy def, ma bàyyi.
Nga bàyyi ko.
Waaw, loo tax ma bàyyi.
Sa turu Ndongo Lo, da nga ko bëgg wala li nga dëkk Pikine la wala da ngeen amoon relation yéen ñaar?
Non, Ndongo mën a gisee benn yoon si dundam.
Ci dundam.
Ñaan Yàlla xaaral àjjana.
Amin, amin, amin.
Ak si dina xam ak si Fallu, mais si dundam beneen na mës a gisee ma ak moom. Mais bëgg mu bëggoon waajuram moo tax mu fonk.
Macha Allah.
Waaw, loolu la.
Ku nekk dégg na ko, Ndongo Lo ñu koy ñaanal bu yàggul dara mu nekkoon anniversaire am bi nga xam ne génnoon na àdduna. Ñu koy ñaanal suufi Touba yàlla na oyof seen toll ci kawam, di jaajëfal communauté Pikine bi yëpp ndax gis nañ seen cofeel ci moom ba tey mu ngi continuer. Yow nag li nga xam ne man tey dama la koy laaj parce que ñun rubrique boobu dañ koy def chaque jour, muy dénkaane jeunes yi. Dañu toll période corona.
Waaw.
Mu sonal ñëpp. Yéen amul gàllankoor ci sa liggéey?
Non, si, parce que fekkee da ngay jaay wàllu jaay, borom kër gi yeewu dem wuti, Bu dëkk bi amee crise, bu ñëwee du mën a jox dépasse soxnaam pour mu ñëw jënd si yàpp.
Dëgg la.
Loolu day am, daf ñu touché ñëpp a touché monde entier.
Kon crise bi yéen yëg ngeen ko bu baax a baax.
Ñi bu baax a baax, bu baax a baax ñëpp.
Léegi nag ñi nga xam ne ñoom dañuy dëgg gëmuñu ba tey ne corona am na, lan nga leen di jox yow?
Ah, weddi gis bokk si corona mu ngi si dëkk bi. À chaque fois ngay dégg cas yi yokku di yokku di yokku. Na gars yi respecté mesures barrières yi, xam nga, takk masque yi, di laal gel yi, xam nga, des ñu bokk ak Yàlla, parce que Yàlla moo ko indi, Yàlla moo ko jëlee.
Dëgg lu leer na.
Loolu laa gëm.
Gëmoo li ñuy wax naan dañuy am corruption boo xam dafa nekk ci biir entre vaccin bi nga xam ne ñu ngi ko war a joxe la, yow est-ce que gëm nga lool?
Ah, maa ngi dégg ay rumeur.
Waaw.
Waaw, ñu naan vaccin yi ñii dugg na fii, gën na fii.
Mais Cheikh daal nekkagul ci rumeur bi.
Non, man nokk ma si. Man daal bu ma xëyee daal naa gis client bu ma jaay.
Waaw.
Man loolu ma gën a intéressé, moo ma ñor, waaw, naa gis client bu ma jaay daal, waaw.
Cheikh daal looloo ko ñor moom. Wax na dëgg, fu laay jaay Dakar di koykat baa ko waxoon. Tey nag dañu ñëw fii nga xam ne nee naa leen mooy Texaco. Nit ku nekk ca la muy liggéey da nga koy xool ña ko wër rek, buñ ko joxee lu baax wala ñu waxal ko lu baax nga xam ne diw baax na, mbokk yaa ko wax ndax ñun mënuñu ko wax. Cheikh ñi mu nekkal ay xaritam, ay mbokku liggéeyukaay katam, ay jege ñaaleem, ñun ñoom la ñuy dem laaj kan mooy Cheikh réellement ak kan mooy jikko Cheikh, ndax saabu du fóot boppam. Mu mel ni que nag am na koo xam ni mu ngi toog suñu wet rek, moom dëkkandoo bu baax la, ndax daf ñu gis rek ne Cheikh moom macha allah xaritam la, dafa fas yéene ñëw am ay témoignages yoo xam ne da nga ko war a indi ci moom. Sëñ bi maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Dëgg la, waaw, ñu ngi lay delloo ziar soxna si bu baax, maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka liggéey bi?
Ñi ci kawam rek.
Naka ngeen di dund seen dund ak Cheikh?
Waaw, Cheikh de wax dëgg Yàlla suñu dëkkandoo la, suñu mag bu baax la, am diine la. Man sama place gi nii ñoo jàkkaarloo. Dëgg Yàlla kenn xamee ko caaxaan, kenn xamee ko dugg ci nag sudul noonu quoi. Bu xëy liggéey lañ ko xamee, jaamu Yàlla, waaw.
Parfait.
Loolu lañ ko xamee, wax dëgg Yàlla xamee luñ ko leneen quoi.
Ah, wax ji rafet na. Est-ce que Cheikh tàng na ak jaaykat? Xam nga dañ naan boucher yi fa leen fekk dañuy tàng.
Wax dëgg Yàlla man bu tàngee tamit man xaw gisuma ko quoi.
Yow gisoo tàngatam? Doo ko gis parfois mu yuuxu client yi nii wala dara?
Kaf client yi, non non non, waxtaan ak client yi kaf.
Est-ce que nekk da nga koy neexal rek?
Non, neexaluma ko, non, man meluma noonu.
Neexaloo ko.
Li am laa sax noonu waaw billaay.
Li am rek nga wax. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, mais du ma yem ci moom, damay jóg déplacé wu tuuti rek. Mu mel ni que am na keneen koo xam ne itam mu ngi taxaw, dëkkandoo Cheikh la wala xaritam la ak lu mu ci mënti doon rek, ñu tàllal ko suñu micro. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi leen di fay bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm sëñ bi?
Alhamdulilah, sant borom bi, gërëm sëñ Fall ak sëñ Touba bu baax a baax.
Yàlla na sant yàgg. Ñu ñaari baat lañ soxla woon ci Cheikh rek, fi nga xam ni bañ ñëwee fi lañ la fekk nga toog.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk. Mhm, mhm. Dëgg la, dëgg la. Waaw, Cheikh moom sama boy la, mais du ma ni sama boy la parce que dama naan sama morom la, maa ko mag fuuf.
Sa boy la.
Li ma ko magee daanaka sore na trop. Mais dafa am wax ju bëre joo fi wax ci Cheikh. Gis nga, nee nga ko est-ce que des fois doo am ak client yi problème, ñu naan Cheikh dafa tàng. Xam nga sénégalais tàng amul. Xam nga lan moo am? Képp kuy wax dëgg rek danaa la da ngaa tàng.
Da nga naqadi deret.
Voilà, dëgg la nanguwul dëgg dégg. Donc man nag du ma ko jaay ngir li ko neex. Dama lay wax sama booy la, wax dëgg Yàlla. Man fu may fréquenté di fa toog, jàmm moo fay fekk. Fu jàmm amul du ma fa toog.
Doo fa nekk.
Oui.
Kon mën nañ jàpp ni loxoom set na.
Waaw, loolu moom loxoom set na parce que dañuy waxtaan lu bare bare bare. Dama ko xam, xam ay doomam, xam ay magam. Waaw, jàmbaar la ci waar wi.
Macha allah. Jàmbaar.
Lim la wax nii lépp jaar na fa.
Kon nag daakaar naa ne tur bi wuy na borom.
Fii laay wuy na borom, wuy na borom, c'est vrai, loolu lu am la. Te tamit benn affaire am na ci fii li nga ko wax nii, comme li ma la wax rek, client yi toujours yaay négocier rek.
Yaay négocier.
Waaw, parce que yow mi ñëpp di fekk si, yaay aji waay muñu.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, yaa war a encaisser. Boo nangoo encaisser rek doo sonn.
Jaaykat day neex deret.
Yaa ko wax, kon xam nga ci dara.
Jaajëfal naa la bu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax.
Jaajëf waay.
Cheikh nag dañ lay laaj, boo ñibbee kër ga, Cheikh ak gone yi, Cheikh mi ci place bi ak Cheikh mi ci kër gi
Waaw. Waaw, benn la, benn la, waaw, parce que ni may négocier fii, bu ma eggee kër ga, man sama koñ su may wàcc, xale yi ñu ngi may gàttandoo si angle bi, parce que may génn ay bonbons yu bari di leen ko jox, moo tax ñu may gàttandu ba sama biir néeg.
benn la.
Mu wàccee yenn saa yi bëgg a dellu sax, xale ñoo may tee nelaw.
Mu ngi noonu. Jikkoy taalibe, jikkoy Baay Faal, ndaw boo ko bëggee rek suñu borom taxaw la ci, ndaxte ay xale lañ, xamuñu dara, ñoom ñoo ko bëggal seen bopp. Xëy na ci mbaaxam, ci teraangam la ko xale yi bëggee. Dégg ngeen di mu wax nag, nee na moom ni muy dundee fii noonu lay dundee biir këram. Jaaykat dafay neex deret, boo mënee nag lekk xaalisu ñëpp, ñëpp yéene la seen alal, yow it da ngay ñëw rek ànd ak xereetaan. Léeg-léeg nit dina mere këram, yaa ko wax léegi, wala mu am problème mu dépense, bu ñëwee Cheikh est-ce que dina ko lebal?
Waaw, ñoo sippile ko, ñoo sippile ko. Waaw, non si, parce que damay xool comme sama bopp, man fi ma jaar ñëpp, ah, ni mu taree, ni mu méttee, ku wax ne man damaa xiif rek, su ma ko joxul man goreewu ma.
Xool ko ci sa bopp. Gore woo.
Moo xam ma perte, moo xam ma gagné.
Cheikh, am na métit boo xam ne yaa ngi koy dund ci sa àdduna yëpp, ci fi nga jaar yëpp, mu marqué la lool. Boo ma doon wax tey lan la ci?
Si, bari na, parce que bi njëkk ki ma marqué mooy nga am soxla mu ne ko faj. C'est ça le problème. Mais à part ça, loolu moom Yàlla dogal neex na ma.
Yàlla dogal li ci des yëpp neex na la. Rubrique nag dafa am benn rubrique boo xam dafa nekk ci biir jaar jaar. Muy reetaan.
Waaw.
Waaw, dañu bëgg nag Cheikh nga may ñu lépp wala nga fàttaliku ñu loo xam ne dinañu reetaan loo, parce que anti stress nit ñi tamit da cee baax.
Waaw.
Période bi ñu toll nii, gaa yëpp stressé ndax feebar.
Xam nga dëkk bu amee crise day xaw a feeñ si soxna yi.
Waaw.
Soxna su gëmul bopp rek fëkk da lay yóbbu.
Da lay yóbbu.
Waaw, fëkk da lay yóbbu, fëkk da lay yóbbu. Amoon benn soxna soo xam ne nii mën naa ne fëkk da ko yóbbu. Mu am benn far muuma.
Mu faru muuma.
Waaw, far muuma, waaw. Léegi bi amee far muuma bi, léegi bu jëkkër ji xëyee dem, jëkkër ji dem gardien gont.
Gont.
Bu gontoo rek mu ñëw. Bu fa nekkee ñoom ñaar am un jour Yàlla si taw.
Mu taw.
Waaw, mu taw. Léegi jëkkër ji gontuwul, jëkkër ji mu ngi yor benn paaka defar ay bagaasam rek, muuma bi daw dugg si néeg bi, def na ko ndeyam juree woon. Mu jékkee-jékki rek ne ko jëkkër ni ko lu xew? Mu ko papaam nee na na ko xarafal. Mu ne papa ji na ko xarafal. Jëkkër ji ne ko ah, jëkkër ji xool ak salu dagg lépp, muuma bi ëpp na.
Ëpp na.
Ëpp na, waaw, tëdd na.
Moom bi daal di wax ne ëpp na.
Ëpp na, ëpp na, ëpp na, ëpp na.
Liñ naan àdduna sàcc ci gën a bon, lépp lay def rek na nekk lu la leew. Ñu jaajëfal ko bu baax. Cheikh, kan ngay gërëm?
Waaw, maa ngi gërëm Cheikh Mountakha Bassirou, Yàlla fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg te wér, amin.
Waaw, di gërëm sama ñaari waajur yi. Ñaan ko papa Yàlla ko xaajal.
Amin, amin, amin.
Di nuyu sama gaay yu baax yi bu baax a baax.
Macha Allah.
Di nuyu aussi sama soxna bu baax a baax.
Ah, gërëm ko de, kooku jar naa gërëm.
Waaw, fekkee mbir bu neexee day yàq mbagg yi.
Dëgg la.
Suma yaay maa ngi sant bu baax a baax. Di ko ñaan gudd fan ak wér.
Macha Allah. Amin, amin, amin.
Ñaan sama famille, samay grand frère. Parce que li gën a neex mooy am soxna mu comprendre la.
Waaw.
Waaw, parce que bu fekkee ne comprendre la, mën ngeen dikk ay jiita ngaas. Mais su ma ñàkkee kenn xamu ko, su ma amee kenn xamu ko. Waaw.
Client yi loo leen di wax?
Client yi maa ngi sant di leen gërëm.
Gis naa léegi ñu romb tooñante beeg yooyu.
Waaw, noonu la, parce que ki am alalam ñëw yéene la, kooku mënoo ko fay. Romb ñu bari ñëw jël alalam ñëw jox la la jaay ma, kooku mënoo ko fay.
Mënoo ko
Li war mooy jaay ko lu baax rek, waxtaan ak moom, tox ak moom, te bu ëllëgee bu ñàkkee jamono jàpp ko, nga génne ko si station.
Nga génne ko ci situation yi.
Loolu laa gëm.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, ñoo
Waa Galaxy yëpp ñu ngi lay remercier ñun tamit. Di la ñaanal Yàlla liggéey bi nga xam ne rek yaa ngi ci, suñu borom indil la ci ay place place place.
Amiin, amiin, amiin.
Defal la ci jàmm. Di ko ñaanal itam sa naataango yi nga nekkal, ñoom it liggéey bi ñu nekk rek suñu borom ubbil leen ci.
Amiin, amiin.
Yàlla defal ñëpp jàmm. Cheikh, kontaan nañ bu baax a baax. Moom it sa doom nday la.
Waaw.
Ñu koy jaajëfal bu baax. Ah, moom yaakaar naa ne doom dañ koy bàyyi mu sànni ci rek ñaari kàddu, ñu daal di koy tëjee def ko mot de la fin.
Incha Allah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm? Ñett ñaari kàddu yu ndaw rek lañ bëggoon nga sànni ñu ko ci Cheikh.
Waaw, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, waaw, parce que bu fekkee ne bu ñu xëyee duñu am fu ñu aw. Ci lay gërëm mais Yàlla dogal na ba saa ñu xëyee dinañ am fu ñu mën a jàpp ba góorgóorlu ba. Waaw, mais daal gërëm moom neex na Yàlla, loolu daal
Loolu nga ci sànni. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane. Galaxy TV International yi lay nekkee saa su ne seen biir émission jàmbaar yi. Tey nag ñu ñëwoon fii nga xam ne mooy Texaco, àndoon ak Cheikh ak ay nawleem. Macha Allah, liggéeyam jaar yoon. Dégg nañ li mu wax, nee na jaar na ci élevage, frigoriste, mujj ci boucher, dem na sax ba ci biir làmb ji. Ñu koy ñaanal rek lépp loo xam ne bëgg teral wayjur comme ni mu koy waxee ak topp ci njabootam moo ko tax a jóg, yal na ko ci suñu borom tax. Mbégte dañuy am saa su ne. Nee naa la yaa ngi biir Galaxy, da ngay rek abonné, like, commenté saa su la neexee, bu la neexee sax nga partagé. Waaye tey nag dama ànd ak sama partenaire bi nga xam ne nee naa leen mooy Chacha Chic. Chacha Chic nag tey ñoom ñoo mu génne ci tenue bu baax bi. Bu dee col ñoom la, bu dee parfum bu neex ñoom la. Asou Diop, madame Samb, ma koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal ne ko lépp loo xam ne rek yem ci liggéey bi, yal na Yàlla barkeel. Ñu daal leen di joxal rendez-vous à très bientôt sur Galaxy TV International. Ne zappez surtout pas, meilleure chaîne, meilleur abonné, ñun ñoo yor li yëngal réew mi.